Sëñ Saaliw kon jàng ni sëñ Abdoulaye Fall Tindóodi, fu ne sëñ Saaliw jaar na fa ci xam-xam ba nekk géej. Daana wax naan ñun de sant nañu Yàlla, ndax ca maam Aadama ak léegi de li am xel gisuñu ku ñu ci yéem lool. Te loolu sëñ Tuubaa defal na ko ci tawfiix bu rëy rëy rëy.
Yéen a ngi seetaan Laabiré TV. Vous regardez Laabiré TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وأمته أجمعين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateurs yu Bichri TV ci diaspora bi yépp à travers le monde, ñu ngi leen di nuyu, rawatina fii ci diwaan bu États-Unis. Ñu nekk tey jii ànd ak Bichri TV ci Las Vegas di amal benn waxtaan ci jàmbaari l'islam, kenn ci njabootu Cheikhul Khadim, ki nga xam ni àdduna du ko fàtte mukk, rawatina ndaw ñi, ngir li mu leen jariñ ci taxawu leen, waaye li mu defal Cheikhul Khadim tey Serigne Touba nag zahir ak baatin. Bu nu waxee kooku mooy ak Cheikh Salih Mbacke radiyallahu anhu, moom la ñu bëgg a waxtaane tey jii ci Bichri TV. Di jox ngànt ñépp nag, lépp luñ ci dégg rek ñu xam ni ci doon wax kenn la koo xam ni moo gën a cate ci taalibe yi di jéem. Di ñaanal nag ak Cheikh Sidil Muxtaar Mbacke mi nga xam ni tey moo toog ci jataayu Cheikhul Khadim bi, jiite liggéeyam bi, Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, ànd kook mbokki jullit yeeg mbokki taalibe yépp. Di ñaanal Sëriñ Cheikh Salih Mbacke mi nga xam ni moo tooge jataayu jëmm ju tedd yi ñu war a waxtaane, Yàlla na Yàlla yàggal ko fi te dolli ko wér ba mu àggale naa li Sëriñ Saaliw yépp, ànd kook njabootu Sëriñ Saaliw gépp. Di am mbégte lool ci waxtaane jëmm ju tedd jooji, ndax teg ko ci li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi gën a mat ci mbindéef yi. Te wa maa yantiqu anil hawa, Alxuraan ne du waxi mukk ci ay bànneexi bakkan, lu mu wax Yàlla ko wax loo. Mu ni woon man araxa waliyan fa ka annama ahyaa'u, mu ni képp koo xam ne waxtaane nga ab wàllu yi wala nitu Yàlla koo xam jaaroon na fi, mel nga ni ku ko dundalaat. Mu mel ni nag ki ñuy waxtaane moom kenn xamut lu mu doon, ndax dafay Sëriñ Tuubaa ci lépp. Te Seexul Xaddim waxoon na ni képp ku am yitte ci jéem maa xam te jaar ci téere yi ni xamee yépp doomu aadama ju fi mës a jaar, yow moomu mel nga ne yaay ki ma gën a réere, ndax kenn du jaar ci téere rek pour xam ma. Mu ni man ñaara ma xam, muy Yàlla subhaanahu wa taala ak Sayyiduna Muhammad mi nga xam ni moo tax mu sàkk mbindeef yépp. Ñoom ñaar ñoo ma xam te waxuñu ko kenn. Wax nañ sax ni dolli na ca ni kii leen di ñettal di ma mën a xam mooy murit bi dëggal ba dem barzaq, moom bu ñëwee dina xam maay kan. Te Serigne Saliou mi nu war a waxtaane dafa donn Serigne Touba ci fànn yépp, kon jéemuñu ko wax jéem a xam sax ba koy jéem a xamle, waaye dañuy barkeelu ci jëmmam ju tedd ja di ko fàttaliku ngir Yàlla li mu wax ni day leen fàttalee, ndax fàttalee dina jariñ te dina dolli tamit cofeel ci ñi nga xam ni mënuñoo fàtte Serigne Saliou ngir bëgg gi ko bëggoon. Kan mooy a Seex Saalihu nag? Ci tënk, mu ngi bokkoon ci njabootu Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Dañu wax ni juddu dafa am solo lool ci nitu Yàlla, ndax dina waral ñépp séntu ci moom ak mbaax. Bu ñu delloo ci saar woowu keef ya bale de commencé wut Mariama, danañ dégg ci biir Yàlla di wax ak yaay yanantu Yàlla Isa, mu fay wax ni ko: yaa uxta Aarun, maa kaana abuki imra'a sawin wa maa kaanat ummuki baghiya. Yow yaay Isa ji di soxna Mariama, di doomi Xannatu ak Imran, sa frère ba Aaruna ku baax la woon, an ngay mën a ñëwee di indi doom joo xam ne xamuñu baayam? Bi mbokk yu ñëwee di ko yedd ci doom jooju mu am te xamuñu woon baayam, noonu la ñu waxtaane ak moom. Wa atat bihi qawmaha tahmiluhu qaalu ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariya. Waaw, yow daal def nga fi jëf ju ñaaw ñaaw, nooy defe lii? Mu ni leen man defuma lu ñaaw, daal di joxoñ doom ji. Fa asarati ilayhi qaalu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyya, qaala inni abdullahi ataani al kitaaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan ayna ma kuntu awsaani bi salaati wa zakati ma dumtu hayya. Kon doom ja moo ko layal moom soxna Mariama, doomam moo ko layal di yonent Yàlla Isa. Muy ne sama yaay musta def lu naqari Yàlla. Waaw, dafa fekk kay nag ni Yàlla moo ma nar a def ab yanantu, def ci man kéemaan. Waaye loolu li ci am solo ci boobu aaya.
Dañuy gis rek ni bi mbokk yi ñëwee di yedd Mariama, dañu ko xamal ni ko waroo jëf lu dul noonu, ndax yow da ngaa bokk ci ay mbokk yu baax. Kon mbokk yu baax dañ ciy séntu jur ci doom ju baax. Moo tax Seexul Xadim Yàlla dimbali na ko ba njabootam képp koo ci jël rek waxtaane ko, da nga gis fi mu bokk ay tànneef la ñuy doon. Jëmm ji nag di Sëriñ Saaliwu dafa bokkoon ci askanu tànneef, ndax ku ne xam na ni Sëriñ Moodu Aysatu Jaxate dëkkoon ca Méwndu Jaxate, yor soxna Jeng Sill, Yàlla Yàlla dolli leen leer, am ci njaboot gu barkel a barkel, nga xam ne njabootam googu dégg alxuraan ji woon ci ñoom, sàmm gi woon ci ñoom, yiiw gi woon ci ñoom, xam-xam bu rëy bi nekkoon ci ñoom, tabe gi nekkoon ci ñoom, loolu lépp dañ koo donn. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul wax nañu suñuy nopp 300 dërëmu ngurdu la joxoon maam Cerno rakkam, ni ko naga ma wëral soxna soo xam ni melo yi daje na ci moom, ndax sunu borom moo am lu mu ci namm ngir ñu am ci koo xam bu ñëwee dina xettali xeetu yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Maam Cerno di wër ba dugg Mewndu Jaxate, kër sëñ Moodu Aysatu Jaxate, fa la gisee soxna si am melo yooyee. Ba mu ko dégtalee sëriñ bu tedd boobu di sëñ Moodu Astu Jaxate, jox na njabootam gépp. Moom dafa gëmoon sëñ Tuubaa, njabootam gépp la jébbal sëriñ Tuubaa, ñu góor ñaak ñu jigéen ñëpp ci loxo sëñ Tuubaa la nekkoon. Ku ne xam na ni soxna Zeynabu Jaxate ñëwoon na fa, soxna Mariama Jaxate ñëw na fa, fala amee sëriñ Abdul Ahad mi kenn dul fàtte, di mag ci sëñ Saaliw mi nuy waxtaan, ak sëriñ son yi bu Mbàkke sama yaakaar. Soxna Faat Jaxate ñëw fa, moom mi xam mooy wéejuru sëñ Saaliw, am fa sëñ Abdul Quddus ak sëñ Abdul Baaxi ak soxna Tahiratu Mbàkke. Ñii dañoo teel a làqu. Wax nañ ni sax booba jamono soxna Faat Jaxate xaw na koo mettitlu ngir loolu mu gis muy njaboot ba noppi te tooguñu. Waaye ba mu ko xawee mettitlu, wax nañ ni sëñ Tuubaa da koo woo ni ko damaa bëgg ma wax la lu ñuy ànde man ak yow. Man ku bëgg a ànd ak man sëñ Tuubaa, da ngay fexe ba lu Yàlla digle nga def ko, lu mu tere nga bàyyi ko, lu mu dogal mu neex la. Ni ko ndax bu fekkee kiy joxe mu ngi fi, ki ñuy jox ne fi, jaam bi warta naagu mukk ci maye Yàlla yi. Yàllaa la joxoon de njaboot googu yi ñu dem, kon nan xaaraat Yàlla rek. Ay njort naa ni sax Yàlla dina la jox keneen koo xam bu ñëwee loola metti woon ca ñële la raw, di nga ko ci dabu, di nga fàtte loolu lépp. Ca la amee ginnaaw bi Sëriñ Saaliw mii moom soxna Faat Jaxate. Sëriñ Saaliw gane àdduna ci bis bi nga xam mooy tànneef bi si di yawmal jumaa, bisu aljuma. Mu feeñe tam ci dëkku Sëriñ Tuubaa bi nga xam ni fa la Seexul Xadiim ëpp lu mu def taawam ci zaahir, ndax diggante ba mu waxee ni raamu masiri ila Jurbel la daa lasasin law aayino sirra ma fi sayri ma raamu. Ñoom tubaab bi bi ñu ko indee Jurbel, fa la nekk 1912 ba 1927 bi muy wàcc liggéey, sëñ Mouhamadul Moustapha al Karim di ko fa jëlee di ko indi Touba. Kon 15 ans Sëriñ Touba nekk na ko fa ca zahir. Dëkk bu tedd boobu sëñ Touba waxoon ni pepp suuf bu fa nekk taxawaayu kaamil lay taxaw ci Yàlla. Dëkk bu tedd bu Sëriñ Touba boobee, nga xam ni da ko dàkkantele pàkk ba laab boobee ko Yàlla jox, fa la Sëriñ Saliou Mbàkke feeñe ci atu 1915. Xam naa weer wa du sori, septembre am na ñu ko wax 22. Mu jóge waat fi nag 28 décembre ci atu 2008, 2007 ci la fi sëñ Saliou jóge. Kon dundu sëñ Saliou lépp nekk 92 ans, mu dëppook at yi 92 ans. Xam ngeen ni ay secret ci nekk, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam turam di Muhammad, 92 mooy lim bi, miim adam dellu miim deel. Même ñi jàng physique chimie xam nañu ni symbole yi bi ci mujj di uranium 92 la jàpp. Yonent bi mujj ci ñu Yàlla yónni, turam di 92. Sëriñ Saliou woo mujj ci njabootu sëñ Tuubaa ko ñu teg bët, 92 ans la dund. Tur wi tamit Saalix, saat la ak liif ak laam ak adam dellu, boo ko boolee day nekk 99, ndax saat 60 la, liif 1 la 61, laam 30 nga am 91, adam dellu 8 nga am 99. Yàlla 99 tur la feeñal ci ay turam. Loolu turu Sëriñ Saaliw. At yi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul dund ci àdduna muy 75 ans, te mu wax ko ca biir xasida ak jaawartu, ndax sëñ Tuubaa wax ne at yi muy dund ci suuf. Boo demee ca jaawartu dafa wax ni lastu ashukku abadan fii kaw ni jaaral badi ajaban lil kaw ni. Loolu ñi dégg bu baax, prix dafa am ñaari maanaa yu ci nekk. Am na boo xam ne fond la ak bu forme. Yenn saa yi nga firee baat ya ca arab, waaye yenn saa yi nga firee adat lim. Kon sëñ Tuubaa dane lastu ashukku abadan Man daal sikki sàkka ji ñuy wax sama diggante sama borom daluma benn yoon maag Yàlla. Ci lan? Fii kaw nii ci nekk gi ma nekk jaaral baddi aji dëkkaaleeg aji fent ji àdduna. Kon man Sëriñ Tuubaa sikku sàkk wu ma dëkk gi ma dëkkaaleeg Yàlla ci àdduna lil kaw ni ci univers bi. Mu ni loolu nag ajaban kéemtaan la. Waaye bu la neexee nga ni dinaa dëkkaaleeg Yàlla ci univers bi te sikki sàkkawuma ko. Ajab ayin 70 jiim 3 ba 2 boo boolee muy 75. Kon sëñ bi dañ dinaa dëkkaaleeg Yàlla ci univers bi ci diiru 75 ans. Sëriñ Tuubaa ngi feeñ ama saraa 1852, génn àdduna 1927. 75 ans la Sëriñ Tuubaa dund. 75 ans yooyu kon dafay tombeek li mu wax ni moom Yàlla dinaa dëkkaaleeg moom ci univers bi 75, mooy 75 ans yi Sëriñ Tuubaa yooyu. Loolu la Sëriñ Tuubaa kon jëlee yéreem boobu summi ko dem aljana. Sëriñ Saaliw boobu yéere la sol toogal Sëriñ Tuubaa, ndax ñi nekk xalifa Sëriñ Tuubaa ñëpp moom la ci Yàlla defal tawféexu at yi Sëriñ Tuubaa génne àdduna la toogale Sëriñ Tuubaa muy 75 ans. 1990 la Sëriñ Saaliw toog, 1915 la feeñ. Kon bi muy toog 75 ans la am yi Sëriñ Tuubaa demee aljana. Nuru ko ci lépp nag, am tawféex gu réy goo xam ni bi mu feeñee Sëriñ Tuubaa wax na ci moom yu yéeme, ndax Sëriñ Mouhamad Lamine Diop Dagana mi nga xam la Sëriñ Tuubaa joxoon tur bi wooy na ca ba wax ni Yàlla na ko sunu borom def mu mel ni ab jant ci jamonoom. Te Sëriñ Saliou ñëpp xamoon nañu nekkoon na ab jant ci jamonoom. Loolu Sëñ Moussa Ka sax wooy na ko bu yàgg, ndax surtout Sëñ Moussa Ka yi ñoo ma nettali lii. Sëñ Abdou Lahad Ka mi nga xam mooy seen njiit, ba ñu àndee dem di nuyu Sëriñ Saliou, dañ koo wax ni ko: Mbàkke, ñu ngi lay ñaanal la sunu maam ñaanoon ci yow bi muy tudd doomi Sëñ Tuubaa yi ci xarnu bi. Dafa waxoon ni mbooleem ñi dooni saalihiin ci soowub jant mbaa feneen, Yàlla Seex Saaliw di seen jant bu tiim waa xarnu bi. Sëñ Saaliw muñ ñi amin, waaye woyoon na lu ko gën a yàgg, xam naa jotu leen koo gis sax. Daal di woyu xoromu la woon booba maa nga Mbuur. Daal di booba yàgg na lool, waaye dafa waxoon: ma woy fi donay xalifay Seexi Bamba, mu nga fa Mbuur ak mbóot ya te yenu yan ba. Li tax ba Mbuur raw fi mboolem réew mi, donay xalifa baa fa xelli meew mi. Woy woowu boo ko xoolee, ma woy fi donay xalifay Bamba, day mel ni kon Sëñ Saaliwu moom Sëñ Musaa Ka gisoon na ni mooy mujjee xilaafa gi, ndax ma woy fi donay xalifay Bamba la wax. Loolu lañ Sëñ Saaliwu wax keroog. Waaye woy woowu dëppoo Sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana li mu wax ni ñaan naa mu dem ba mel ni jant ci jamonoom. Sëñ Saaliw mujj na di jant jamono bi, ñëpp xam lool. Moom Sëriñ Saaliw moomee wax nañu bi mu tollee ci war a dal, Sëriñ Soyibu moom la ko Sëriñ Tuubaa booleel, jox leen Sëñ Alsaan Jaxate, Sëñ Amsatu jox leen, ñu daal di dem ca Sëñ Alsaan Jaxate moome mu leen di jàngal. Jàng nañu fa Alquranul Karim, waaye lépp Sëñ Tuubaa bind ci àlliwa dalal leen ba noppi doon leen a joxe. Ginnaaw bi sax maa ngi koy wax démb Sëñ Xaadim Sëy, suñu mbokk mu baax mais ñu bokkal Sëñ Soyibu, am 1926 ci la Sëñ Tuubaa wooluwaat Sëñ Soyibu di ko laaj àlliwaam ja fa mu toll, di ko laaj Sëñ Amsatu Jaxate, waaye moom Sëñ Saaliw ñoo àndoon dem foofee. Ginnaaw ba tamit jàng nañu ba tey ci Sëñ Habibu Mbàkke mi nga xam ni ku nekk xam na ko, mu nekkoon ci pencum Sëñ Soyibu. Sëñ Saaliw jàng na fa. Sëñ Saaliw njàng mi daa rëy, xel mi rëy, mu teel a mokkal alxuraan, ku ko teeloon a wattu la. Nga xam bi mu wattu alxuraan, xeeti xam-xam yi ñu ni jàng yépp da cee géeju woon, ndax Sëñ Mouhamadou Sow moo ko jàngal xam-xamu falak, ilmu nujum, xam-xamu biddiw, astronomie. Jàng na tamit Sëñ Mouhamadou Dem bu Njaaréem xam-xam bu rëy ci wàllu fiq. Jàng na tam xam-xamu naxwu ak aruut ci doomi Maam Xaadima Jaxate Kala yu ñuy wax Sëñ Mor Saasum Jaxate, muy ab taawam. Sëñ Saaliw kon jàng ni Sëñ Abdoulaye Fall Tindoodi, fu ne Sëñ Saaliw jaar na fa ci xam-xam ba nekk géej. Daana wax naan: ah, ñun de sant nañu Yàlla, ndax ca maam Aadama ak léegi de li am xel gisuñu ku ñu ci yéem lool. Te loolu Sëñ Tuubaa defal na ko ci tawfiix bu rëy rëy rëy. Mu nekkoon jëmm joo xam ni ginnaaw xam-xam bu rëy boobee, taalibe gu rëy ga, wax nañ ni bokk na ci ñu njëkk a liggéeyal Sëñ Tuubaa ci màggal gi. Ndax xam ngeen ni 1922 ci la Sëriñ Tuubaa joxe ndigalu woote màggal googi ci jéem koo jàppale ci bernde bi, santale ko ci Yàlla. Mu jox ko Sëñ Balla Faali Jeng ndigal la, ñu commencé caa bernde. Wax nañ ci njabootu Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Saaliwu am tawféexu njëkk cee def alalam ci màggal ko Sëñ Tuubaa gi, ñi ko mag ak ñi mu mag, ndax booba mu ngi toll ci 7 at. Moom Sëñ Saaliwu nekkoon ci kër Sëñ Amsatu Jaxate jooji di gëstu xam-xam. Wax nañu ni ci 7 atam, soxna su ñuy wax Soxna Jaxate Njaay moo amoon am mburtu, am mbote xar mu yem mu ndaw, daal koy jox Sëñ Saaliwu addiya. Boobu Sëñ Saaliwu 7 at rek ci la toll.
Bi sëñ Touba joxee ndigal li sëñ Balla Faali Jeng ci nañ ko ci sant la Yàlla ci bernde, ca saasa ci juróom-ñaari atam la ni sama xar moomu ñoo mayoon dañ ma ko njëkk a dugalal ci sama màggalu wéejur woowu di woote. Ñu jox ko Sëriñ Touba, def ko ci màggalu sëñ Touba gi. Kon sëñ Saaliw ñi ko mag ak ñi mu mag ku ndax ca bis ba sëñ Touba joxe ndigal la joxe moom xaram, kon moo ci njëkk a def wërsëgam ci màggalu sëñ Touba gi. Wax nañ tamit ci atam yu néew ci juróom benn wala juróom ñaar, mag ñi daan ñëw di xool njabootu sëñ Touba gi di leen jox addiya, am na ku ko ci joxoon dërëmu ngurdu, mu fekk Sëriñ Touba fi mu toog moom sëñ Saaliw, mu jox ko ko. Sëriñ Touba daal di jël addiya sëñ Saaliw nangu ko ci loxoom, te daawul jël sa xaalisu kenn, nangu ko daal ni ko Saaliw da ngay joxe addiyaam, mu ne ko waaw, mu ne ko Yàlla na barkeel. Barkeel na ci sëñ Saaliw ndax li mu nangu ci xilaafaam ci addiya amul ku ko masaa nangu. Muy jëmm joo xam tam am na tawféexu ñi sëñ Touba njabootu ñépp ci moom képp la ñu dégg sëñ Touba ni sama doom la. Te booba kat jataaya am, am na kenn ci magi taalibe yi ñépp xam, moo ko doon xaw a sax dabu bañoon mu jaar ci kanamu sëñ Touba. Muy téye sëñ Saaliwu, sëñ Touba gestu ni ko diw xanaa xamu ni Saaliwu sama dooma? Mu ni ko xamuñu woon ko dem Mbàkke ñu ngi tuub. Mu ni ko sama dooma, kii sama doom la. Wax joojee dem na ba sëñ Mouhamadul Moustapha jot ci, ñu ne ko tey de mbir mu rëy am na ci kër gi. Sëñ Modou Moustapha ni lan la? Ñu ne ko tey daal sëñ Touba àgg na ci sëñ Saaliw sa rakk ji daal moo doon dox ci kanamam, am kenn ci mag ñi di ko jéem a téye, waaye sëñ Touba da caa mujj gëdd ko di ko xanaa xamoo ni Saaliw sama dooma, Saaliw sama dooma. Kooku ni ko tuubal naa ko, jël xaalis jox ko ci téye gi ma ko doon téye. Loolu waral sëñ Mouhamadul Moustapha kërug nguuram gi bi mu ko defaree ba mu àgg, dafa woolu sëñ Saaliwu berndel ko fa suba ba ngoon. Bi ñu demee ba mu koy gunge, mu ni ko sëriñ Saaliwu, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko sama kër gi noo ko gisee? Sëñ Saaliwu ni ko tubaarkàlla. Mu ni ko ndax doo ñëw ma jaay la ko? Sëñ Saaliwu ni ko ah, bëgg naa ko de, waaye njëg li moo jàppandiwul. Mu ni ko moo ne am nga njëg li de. Mu ni ko luy njëg li? Mu ni ko soo ma waxee ñoo bokk baay rek ma jox la kër gi. Sëñ Saaliw ni ko ñoo bokk baay, ñoo bokk baay, mu jox ko këru nguur googee. Ngir dane ko kat musuma dégg ci kenn, sëñ Tuubaa nu yar ñun ñi ñëpp, waaye musuma dégg kenn kum ni doomam la, musu ko wax ci kenn. Dégg nañu sax mu ni sëriñ sooy bu sama baay la, loolu wax na ko ci moom, waaye nag diw sama dooma ci yow lañ ko mës a dégge, mu defal la ko. Kon loolu tawféex la gu sëñ Saaliw amaat ci boobu fànn. Moom sëriñ Saaliw mu nekk jëmm joo xam ne tamit maam Cheikh Ibrahima Fall bokk na ci njëkko njëkk a feeñal. Ndax wax nañ ni bi ñuy nekk ñoom ci at yu néew, maam Cheikh Ibra Fall daana jël ay dërëmu ngurtu di ko jox njabootu sëñ Tuuba ak ay addiya. Bis mu leen di séddale ba agsi ci sëriñ Saaliwu, jox ko ñetti dërëmu ngurtu, daal di koy fob ni li may yëg ci dënnam wuute wut ak li ma doon yëg ci dënn waajuram wu teddoo ba may jébbalu ji Mbàkke Kajoor. Nga xam ni ku ko teel a junjoon la moom sëriñ Saalihu Mbàkke moomee. Kon ginnaaw xam-xam bu rëy boobee ak taalibe gu rëy gi nga xam moom lu ko Yàlla fàggul la, ak bëgg gi Sëriñ Tuubaa bu ko tuddee léegi mu tuur ay xéewal ngir bëggum bëgg Sëriñ Tuubaa, ak respect bi mu am ci doomu aadama ak humilité bi, ndax sëñ Saaliw ku dal la woon, ku mënoon a nëbbu. Am na bis nit ñëw di ko nuyu ci njaboot gi, ba mu ñëwee sëñ Saaliw ni ko sëriñ diw rek, kooka ni ko Mbàkke maa ngi jéggul de, sëriñ de dafa rëy ci man. Sëñ Saaliw ni ko waaw, waaye nun ñoo baaxoo du ñu sàllalu benn doomu aadama, ku ñuy nuyu rek dañ lay wax sëriñ. Ni ko ndax dama cee mës a am bis, xaaral ma nettali leen ko. Keroog sëñ Saaliw da ko nettali boppam, xaaral ma wax leen li tax duma nangoo sàllalu benn doomu aadama, dama cee mës a am bis ci Mbuur. Mu ni damaa mës a nekk ci Mbuur, mu daal di xaw a yëngu lool ci ngelaw, fekk maa ngi yoroon wird sama kurus di wird di doxantu, defoon kaala naar nga xam ne samay gët rek ñooy feeñ. May dox ci tefesu Mbuur gi di wird ba timis gi di jàll, may war a wëlbatiku, ngelaw lu bari lool tax ba sama kërug bopp gi mel ni gindikuma ci sama këru bopp pour dem fa. Sama kër mel ni daf maa réer ci saas. Sëñ Saaliw nee na ma xool xool mënatuma xàmmee fi ma génneeti woon ci mbedd yooyu. Nee na mu jikki daal ni lii de su ma ko toppee du baax, xaaral ma jéem a laaj, ndax comme am naa aw tur, su ma laajee dina am ku ma gindi ci sama kër gi ma nekkoon. Sëñ Saaliw nee na nag comme duñ ma xàmmee ndax samay gët rek ay feeñ, kaala naar laa def, mu dugg ci benn kër fekk murit bu fa tëdd ca piliyaanam, gëmul ku dul sëñ Saaliw, waaye xàmmeewul ni sëñ Saaliw taxaw ci wetam. Sëñ Saaliw ni ko salaamu aleykum, mu ni ko waaleykum salaam. Mu ni ko damay laajte ku ñuy wax Saaliw Mbàkke, fan la dëkke fii? Waaja ni ko eh, kooku ngay tudd naan Saaliw Mbàkke, te xamul ni sëñ Saaliw lay waxal. Ni ko kookoo man ci àdduna nga koy sàllalu yow. Saaliw ni ko ñu ngi jéggulu bu baax, kon fan la sëriñ Saaliw Mbàkke dëkke fii?
Mu ni ko doxal ñu dem ma wan la ko, waaye su ëllëgee boo taxawee sama kanam sàllalu ko, loo amee lu la metti rek man mii maa la ko teg. Sëñ Saaliw nee ni ko waaw baax na, ñu ngi koy tuub. Nee ñu ànd ba àgg ca kees ga, mu ni ko fii kër sëñ Saaliw, kookoo man ci àdduna doomi sëñ Tuubaa. Sëñ Saaliw ni ko jërëjëf, dugg, waxul dara waa ji nag. Sëñ Saaliw nee na sàllaaw waxuma ko dara ndax dama doon bañ wax ko mu am sax lu ko metti, waaye maa ngi koy door a nettaliwaat. Kon nga xam ni kooku moo am humilité, mu ni ci laa tàmmee dootuma sàllalu doomu aadama. Mu nekkoon koo xam ni fànni xam-xam yi géej gi ko ci Yàlla defal, loolu ndimbalu Sëriñ Tuubaa la, waaye amul kenn ku ko dab ci xam-xam yi. Ciy firnde mooy mës naa ñëw ci kër sëñ Abdul Ahad. Sëñ Abdul Ahad di ko gunge, ñu ñëw ba ci ëtt bi, sëñ Abdul Ahad ni ko Sëriñ Saaliw, dama fi doon defar néegu Yàlla, jàkka ji, bëggoon nga dolli ci ñaan. Sëñ Saaliw ni ko waaw, nañ ci ñaan de, waaye li ma ci jaaxal mooy dafa xaw a mooy xibla, féetewul xibla bi de. Sëñ Abdul Ahad ni ko ngani? Mu ni ko waaw. Mu ni ko kenn dootu julli fekk defaruñ ko, yow rek a xam xibla Mbàkke. Daal di làmb ci jiboom, génne caabi ji, tëj lu jàkka jooju. Beneen bi ciy firnde mooy xam-xam bu rëy boobee, am na ku ñuy wax Murit Sàmb, Yàlla Yàlla yokk leeram, dikk na nuyu ko, France la nekk ci Nice, ni ko Mbàkke dama war a dem ginnaaw suba France. Sëñ Saaliw ni ko Yàlla nga fa am ngërëm, fan nga nekke? Bu ni ko Nice, dafay bërëb bu rëbërëb Mbàkke, xanaa nga ñaan ci rek. Sëñ Saaliw ree ni ko est-ce que gënuma laa xam Nice? Mu ne ko ah, da nga doon tukki foofee? Sëñ Saaliw ni ko déedéet, awma jot a dem fenn ngir liggéeyu sëñ Tuubaa bi. Ni ko waaye xam nañu Nice lool ci xam-xamu géographie. Ni ko doxantuwaayu xong nopp bi ñuy woowee promenade des Anglais, lu mu def ak sa kër? Mu ni ko sori ko lool Mbàkke, fa laay doxantu jee. Sëñ Saaliw ni ko soo ko rombee yaa ngi jëm ci seen dun ba ñuy wax île de Corse, soo jëmee ca kanam yaa ngi jëm ca seen xeeju ndam ba ñuy wax Arc de Triomphe, moo lay génn ci diiwaanu Paris. Soo jaaree ci bëj siin nga yaa ngi génn ci Marseille, soo jaaree ci bëj gànnaar ga Toulon la lay yóbbu. Di ko tracel France ba mu yàgg, Murit Sàmb yuuxu ni ko Mbàkke xamoon nii nga xamee dëkk boobu yi. Sëñ Saaliw ni ko li ñuy wax géographie, xam-xamu géographie, man Saaliw dama cee xuus ba mënuma cee wax ak ku ma dégg, moo tax foo ma fekk ma saxoo di noppi rek. Beneen firnde bi mooy Seex Béthio Thioune di ab taalibeem, ku nekk gis na ni mës na dem France ca Paris. Bi mu ñëwee mu gis Tour Eiffel ñu koy visité ak yooyu, mu jóge fa ñëw di ko nettali sëñ Saaliw foofu ci kees toog naan ko Mbàkke bi ma gisee Tour Eiffel ak ay yéeme, nit ñi bañ ñu topp ay sëriñ ak yooyu, te ñu ngi topp sax ñoom ay bâtiment ak loolu di ko def, ndax ñoom benn benn monument rek ñu topp ko mel dañ koy jaamu, ay millions de nit ñoo ñëw di ko visiter. Di nettali ba mu yàgg, sëñ Saaliw ni ko Béthio, est-ce que gënuma laa xam Tour Eiffel? Ni tekk, mu ne ko ah, mën naa nekk de Mbàkke. Sëñ Saaliw ni ko xanaa xamoo ni su ma neexoon ma wax la lu taxoon ñoom ñu defar ko, wax la kañ lañ ko defar, wax la Gustave Eiffel mi nekkoon architecte bi ko doon defar, wax la ñaata bolon moo téye Tour Eiffel. Keroog dafa yuuxu ni ko Mbàkke ñu ngi tuub di jéggulu. Waaw, lépp luy xam-xam rek daje woon na ci jëmmi Serigne Saliou. Beneen bi man mii di wax maa ko dund ak moom, te boobu ab espagnol laa ko yóbbul bu ma tuubal, tudde ko Daniel Garcia Carrillo la tuddoon, ma tudde ko Muhammad. Keroog bi nu àggee ci sëñ Saliou, mu ni moom tasawuf lay topp. Bi mu ñëwee da doon ñaanal Serigne Saliou ci xam-xamu espagnol, Yàlla na fi sëriñ bi yàgg te wér, ànd ak wér goo xam day mel ni wéru weñ, yàgg fi, weñ gu ñuul ni mu dëgëre, Yàlla na am dëgëraay bu toll noonu la doon ñaan ci espagnol. Te lépp nag di kàttan mu liggéeyal ko Serigne Touba ci dëkk bu tedd bii. Bi mu waxee ci espagnol ba àggal, ma ni sëñ Saliou moom de nee na, sëñ Saliou li doon ñaan lépp lu nu xam la, amin amin amin. Nga xam ne loolu day wane ni kon moom soxlawul woon traducteur ci langue, loolu la ko sunu borom defoon. En 93 tam Rafsanjani jóge woon na Iran, moo jiite woon Iran, ànd ak délégation iranienne bi ñëw seet si ko. Keroog bi ñu ñëwee soxla woon nañu un traducteur dans la langue perse, waaye bi ñu ñëwee sëñ Saliou ci langue perse la doon waxtaanee ak ñoom, ba di wax ay baat yu sori ñoom yu ñu xamatul, ñoom ñu jóge woon Iran. Loolu di wane waat kéemaani Serigne Saliou ci xeeti langue yëpp. Njabootu sëñ Touba gi tamit ñëpp bëggoon ko, bëgg koo xam ni ku ne ak ni nga demee woon ak moom. Ndax sëñ Seex Jaxate mi nga xam ni lu bari sëñ Abdou Lahad, sëñ Saliou bu daan yenniku, maanaam bu daan watu, moo koy watal ndax bokk ma. Am na bis soxna May mu sëñ Abdou Lahad nekk foofee ca sëñ Seex Jaxate di fa liggéey, nga xam day toggal sëñ Abdou Lahad ndabam li mu koy yóbbul muy añam. Am bis sëñ Saliou jaar fa ci sëñ Seex Jaxate ngir mu yenni ko. Bi mu koy war a wat ba pare, wat ko ba àggal, ñu mu jékki-jékki moom sëñ Saliou laaj soxna May ni ko waaw, xéewal am na fee? Di ko laaj ndax añ ak yooyu am na fa. Di ko tooñ, soxna May daal ni ko ah waaw Mbàkke, daal di ni ko xaaral ma ñëw. Dugg gis sëñ Seex Jaxate ni ko ah, comme sëñ Saliou tudd na ko de, ndab li fi nekkoon ndabul sëñ Abdou Lahad la, Moom lañ ko yekkaloon, mooy ndabam li muy xéewloo. Waaye nag comme ñoom ñëpp doomi sëñ Tuubaa lañu, buñ ko ko joxee tamit sëñ Abdou Lahad dina ci am mbégte. Xaaral ma jox ko ndab li. Daal di jël ndabum sëñ Abdou Lahad loolee jox ko sëñ Saaliwu. Sëriñ Saaliwu barkelu ca, daal ko koy delloo, mu jël ndab la defaraat ko, tëj ko, daal di koy takk ba mu dëgër, yóbbul ko sëñ Abdou Lahad. Ba mu ñëwee dañu sëñ Abdou Lahad: "Ah, ñu ngi jéggul dem Mbàkke, lii niru ci ndab li lu ñu laaloon nag, sa mbokk mi sëñ Saaliwu moo jaaroon tey ca kër ga waxtu añ, daal di ko fiy fekk, ba ñu mujj sax daal di koy jox ndab li, moo ci doon barkelu." Sëñ Abdou Lahad ni ko: "Moo doon barkelu fii?" Mu ne ko: "Waaw." Sëñ Abdou Lahad làmb ci jiboom 250 000, 50 000, jox ko soxna May, ni ko: "Yow mi fexe ba ma lekk desu doomu sëñ Touba, maa la ko neexale. Yow mi fexe ba ma lekk desu sëriñ Saaliwu woowu, neexal naa la ci 50 000 yi." Nga xam ne noonu la mujj def keroog ak sëriñ Saaliwu Mbàkke ak soxna May moom, ngir desu sëñ Saaliwu woowu mu xam barkeelu na ci moom sëñ Abdou Lahad. Moom sëriñ Saaliwu mu nekkoon koo xam ni foo natt jubóo geeg sunu boroom rek weesu na ko. Dafa jubóo na sunu boroom lool ba àggoon na ci xaajo bu mu mës a dégg rek, dégg gi doy na, sunu boroom dana ko faj. Te daana wax naan: "Lu ma dégg man Saaliwu de moo gën fuuf lu ma déggul. Lu ma dégg sama nopp bi moo gën fuuf lu ma déggul sama nopp bi." Bëggam sëriñ Tuubaa àggoon na foo xam ni foo ko natt weesu na ko. Ndax am na ku newoon ci télé yi di def sax ay émission diine, ba bis mu xaw a mel ni gaaral yooyu rek, kenn mënta yóbbu kenn aljana, tax ñu jëlee ko foofa mu nekkoon. Bañ ko fa jëlee nag, mu dem, xam naa xel koom di wuti ji ndimbal ca sëriñ Saaliwu. Keroog ba nu dikkee, sëriñ Saaliwu li mu leen wax mooy dañuy magum jëm bu fekkee ba muy woote ña la yilifoon wuyuwuñu ko, yow mi fekke ak njabootam wuyuwoo, da ngay maandu ci wooteem, bu fekkee gënoo koo xam Yàlla, gënoo ko koo ragal. Daal ni teyit sëñ Tuubaa naa leen ci laabire tuuti. Sama baay bu ñuy wax sëñ Masamba Diop Sam dafa mës di jàng alquran, di xool yawma yi Yàlla di wax ci bis pénc, te bu mu ci tudd rek lam cay teg day nekk lu metti, mu jaaxal ko, mu ñëw di ko diis ci sëriñ Tuubaa. Ba mu ñëwee, sëñ Tuubaa dañu ko: "Ubbil ma xool ci ban yawma ngay yem." Mu ubbi yawma yem ci yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim ci sootul Israa yi, bis ba nga xam ni mbooloo mu nekk dinañ leen atte ca seen njiit. Sëñ Tuubaa ni ko: "Yawma yi li muy bari bari ci alxuraan, bu dul yawma boobu bu leen ko toppatoo, boobu rek moo leen concerné. Te man sëñ Tuubaa mi ngeen fa yaakaar, lu ma fa mënul góortu ko fa mën." Loolu la leen wax keroog, sëñ Saaliw noonu la ko nettalee. Nga gis ni kon bëggam sëriñ Tuubaa ak wóolum sëriñ Tuubaa lu yéeme la woon, ak bëggam njabootu sëñ Tuubaa gi. Dégg naa ci sëñ Abdou Samad mu sëñ Sohaybu, mu ni sëñ Abdul Xaadir yónni na ko bisit, moom sëñ Abdul Xaadir ko yónni ci sëñ Saaliw, ni ko: "Boo demee neel sëñ Saaliw alxamis dinaa ko gane si." Te fekk na boobu altine la ko fa yebal. Sëñ Abdou Samad nee na bi mu ñëwee mu ngi fekk sëñ Saaliw tawatu sedd jooj doon ko dal, dal na ko ba mu banku mu metti lool. Sëñ Abdou Samad nee na ma xaw koo am ñeewantal lool ci moom. Ba ma ñëwee sax joxuma ko loxo, damaa nuyoo rek ni ko: "Sëñ Abdul Xaadir ma yebaloon ci yow, da doon yëgal ne la si seet si, nuyu si la, yendu si la alxamis bii nu jëm." Ne sëñ Saaliw ni kon alhamdulilah, comme wax na ko ci làmmiñam, xam naa Yàlla dina ma dimbali ci tan balaa alxamis, ndax comme wax na ko. Waaye bi mu fa jógee ñëw wax ko sëñ Abdul Xaadir ni ko loolu la ko sëñ Saaliw wax. Sëñ Abdul Xaadir dañu ko sikkuwul, dana am tan, nañ ko ñaan sunu borom tey sunu dog bu ñu jullee fajar. Noonu lay ma woon kon ak njabootu sëñ Tuubaa gépp. Baatin bu réy bi tamit dégg naa ci Alaaji Baara moom sëriñ Fàllu, mu ni: "Man Alaaji Baara day dawalal naa sëriñ Saaliw juróom-ñaari at otoom. Bi ma ko koy dawalal ba mu mat, sëñ Saaliw dafa woo Alaaji Baara mu ñëw, mu ni ko: 'Ñaata at nga ma dawal?' Mu ni ko: 7 at. Mu ni ko: 'Jërëjëf, léegi wax ma loo bëgg ma defal la ko.' Alaaji Baara ni ko: 'Xanaa nga ñaanal ma rek laay bëgg, Mbàkke.' Mu ni ko: 'Loo bëgg ku la ko ñaanal?' Mu ni ko: 'Tànnal ma, ndax yaa ma dàq tànn.' Mu ni ko: 'Maa ngi lay ñaanal xilaaf ak sëriñ Tuubaa gi, saa buy àgg ci loxol sët ñi, Yàlla nga bokk ci ñu njëkk a séddu.' Mu ni ko: 'Amin.' Ba mu fa jógee ñëw, sëñ Fàllu da koo tàccu ni ko: 'Lu la sëñ Saaliw wax?' Mu wax ko loolee, mu ni ko: 'Yàlla nga ko boole waale di sëñ Fàllu, di sëñ Tuubaa, di sëñ Fàllu.' Daal ni ko: 'Xam est-ce que xam nga sëñ Saaliw am kuuf la?' Mu ni ko: 'Ah.' Mu ni ko: 'Ah, ndax xam ngeen luy am kuuf?' Mu ni ko: 'Déedéet.' Mu ni ko: 'Am kuuf mooy koo xam ni làmbi sunu borom ji buy kañu ko ne di jug ci mbër yi di wanewu, moom danaan dégg ngir teggin ya, du yëngutu, te lu yàgg-yàgg mooy ub làmb ji." Ni ko sëñ Saaliw noonu la, noonu rek la mel ci làmbi sunu borom ji. Jëmm la woon joo xam ni daal foo natt ak mayam weesu na ko, foo natt tamit bëggam sëñ Tuubaa weesu na ko. Moom it lañ mës a dégg ci ku toog wax ni: "Nañ ma jox ndaw ñi, ma def ci ñoom la sëriñ Tuubaa doon def ci mag ñi, doon te yeyuñu ko sax ñu barkeloo ko. Kon ma def ci sëriñ Tuubaa lam doon def ca mag ñi, ma def ko ci ndaw ñi." Ci sëriñ Saaliw la ñu ko mës a dégge.
Moom it la ñu xam ci koo xam ni diir bi mu nekk fii ci dundam, lépp lu mu mës a liggéey, ay magam yi nekk xalifa Sëñ Tuubaa lay di leen ko jox, du ci nangoo jëfandiku. Bi mu ci njëkkee mos ci mbayum boppam, dañu gulee tey ma ñam ko. Te li tax ma ñam ko mooy li ngeen doon waxtaane Sëñ Tuubaa ba jébbal ma ci mbay mi, moo tax ma ñemee koo ñam. Ndax lu mu mës a liggéey jox ko ñi nga xam ni ñooy ay njiitam ci kër Sëriñ Tuubaa, jiitu woon ko ci xilaafa gi. Da ko dale ci sëñ Mouhamadul Moustapha, Sëriñ Fallu, Sëriñ Abdul Ahad, ba ci sëñ Abdul Xaadir, lu mu mës a liggéey jox leen ko. Dem na ba këram gii di këru boppam, ku ne xam ne ni sëñ Abdul Ahad moo yónnee ngir ñu jéem a defar foofa. Ndax nee na moom nii mu dëddoo àdduna ak nii mu mel, buñ ko ci bàyyee, bu ëllëgee bu ñu gisee sëñ Tuubaa den sëgg, dañ ko defaral këram gii. Nga yónnee fa ñu defaral ko loolu ngir sëñ Saaliw dëddu àdduna gi woon ci moom. Jëmm la woon joo xam ni ku dëddu woon àdduna la, ndax nekk milliardaire te du feeñ ci sa colin, nekk savant te say wax néew lool, ci Sëriñ Saaliw lañ ko xamee. Te saa su jëf rëyee, Sëriñ Saaliwu. Yërmandeem tam daana wax ni ku dul Yàlla mi sàkk jaam ñi ëpp ma yërmande ci jaam ñi. Yërmandeem àggoon na ci tuut tànk yi këram, bu nu toggee xéewal yi ba noppi, balaa mag ñi di xéewlu, ndaw ñi la ñuy njëkk a yekkal seeni ndab ngir bëggum bëggoon xale. Te xam ngeen ni Sëriñ Tuubaa waxoon na ni dinaa def ci xale yi, te su may def ci xale yi, bu may ñëwaat Saaliwu laay tudd. Kon dénkoon na ko mission boobee, mu àggaleel ko Sëriñ Tuubaa ci ndaw ñëpp. Ba tey jeunesse bépp riir na wuti sëñ Saaliw, koo tudd rek mu ngi bëgg sëñ Saaliw. Mu marqué jamonoom. 92 ans yi mu dund ci ati tubaab, dund ko 86 ans ci ati wolof. Wax nañu ni keroog bi mu waree waaj pour dem, wax na sëñ Saaliwu Touré ni ko ne leen bir ni diir bi ma fi nekk defuma lenn lu naqari sama borom, te lu mës a digle def naa ko, te nekk naa ci liggéey sëñ Touba ba war koo wuy ji tey. Nga xam ni kookee mooy jëmm joo xam ni léppam tawféex la. Aljuma ji mu fi ñëwit, aljuma jooju la génnaat àdduna. Léppam di Sëriñ Touba Xaadim Rasul. Bëggoon loolu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Maam Cheikh Ibrahima Fall am na ci njabootam ñu ànd lii sëñ Abdourahim Fall ma ko nettali woon, mu sëñ Modou Moustapha Fall, Yàlla Yàlla yokk leeram. Bi ñu demee di seeti sëñ Saaliwu ci ndigalu sëñ Modou Aminata Fall, dañoo dem mu nekk ñetti fan ci weeru olof, dëppoog bisub àllarba, mu nekk bis boo xam dafa xaw a ayib ci yoonu murit. Ba du ñëwee yëglu sëñ Saaliwu, ka ca bunt ba ni leen: "Xanaa da ngeen a fàtte woon ni tey la ñetti fanu weeru olof dëppoog àllarba, sëñ bi du ci faral di recevoir?" Ñu dëpp ñoom waa kër maam Cheikh Fall yooyu di dem. Ba ñu génnee tuuti, sëñ Saaliw moo yëglu ni: "Ana ñu fi doon laajte?" Mu ni ko: "Waa kër maam Cheikh Ibra Fall." Mu ne ko: "Ana ñu?" Ka ca bunt ba ni ko: "Ah, dama leen a wax tey kat bis bi ni mu tombe." Mu ne ko: "Dabal nga dabal ma leen ñu delsi, ndax ba may wax bis ñoom bokkuñu ci. Baay Fall amul bis, nan ñëw." Loolu la Sëriñ Saaliw wax keroog: "Baay Fall amul bis, nan ñëw." Foofa la tegoon maam Cheikh Fall, bëgg ko lool. Waaw, lu mu mas a wax tuuti ci moom daal di tuur ay xéewal ngir bëggum bëggoon Baay Cheikh Fall la daan wax, bëggoon ko lool ni taalibe gu rëy ga. Kon Sëriñ Saaliwu léppam da ko joxoon Sëriñ Tuubaa. Nekkoon nit ku maandu, nekkoon nit ku bari yërmande, nekkoon koo xam ni déggam alxuraan jéggi na dayo. Am na kook góor gu baax la, fii la dëkk Tëngéej, nee na ànd nag sëñ Saaliwu at yu tagg, waaye ne li mu gën a jàpp ci moom, bi mu demee di ko nuyu ci bis ci Touba, dafa dikk, ñu ni ko sëñ bi ubbeegul, mu toog ca saal ca mbaar ma di ko xaar. Nee na fi mu koy xaar, mu ni comme sëñ bi ubbeegul, naa ubbi alxuraan di ko jàng ba keroog mu may recevoir. Mu ubbi alxuraan ji, jàng na ne Faatiha. Bi mu jeexee mu jël Baqara, 285 aaya jàng. Bi mu jeexee mu song Ali Imran. Nee na bi mu eggee 146e aaya, wa ma Muhammadun ila rasulun xad xalat min qabli rusulu ila axiri aaya, nee na ñu ñëw ni ko sëñ Saaliwu nee na nga agsi. Mu ni: "Man daal ndegam aaya wa ma Muhammadun ji ci laa toll, sëñ Saaliwu woolu ma, naa ko def sama secret di ci ñaan, lu ma jaaxle te ma ñaan ci." Daal di tëj kaamil bi, dugal ko ci saagam, dugg di wuyu sëñ Saaliwu. Bi ñuy waxtaan tuuti, mu ni sëriñ Saaliwu: "Man de dama lay bëgg a laaj, bi sëñ Tuubaay wàcc liggéey, ñaata at nga amoon ak fu mu la toll ci xam-xam, foo tolloon ci xam-xam?" Ne sëñ Saaliwu ni ko: "Ah, sàllaaw boobee de 12 at laa tolloon ci zahir." Ni ko: "Sàllaaw boobee de wattu woon naa alxuraan bu koy bindal sëriñ Tuubaa, waaye bi ma koy bindal kaamilam boobii ba toll ci aaya wa ma Muhammadun illa rasulun xad xalat min qabli rusul afa in maata joojee aw qutila inqalabtum ala aqaabikum ja ca suratul Ali Imran, fa lañ ma ko tàggee." Góor ga daal di yuuxu ni ko: "Billaay, xamoon naa ne mbir a ngi ci aaya bi, ndax ci laa tollu léegi rek ñu wax ma naa ñëw wuy si la, ba ma ni woon dinaa ko def sama ñaan." Sëñ Saaliw ni ko: "Xanaa xamoo ni yëg gu ma yëg ni ci nga toll moo tax ma yónnee woolu la? Xanaa xamoo ni kuy jàng alxuraan sama kanam ak sama ginnaaw ba toll ci aaya wa maa Muhammadun, fu ci toll ma yëg la, ndax ci lañ ma tàggee Sëriñ Tuuba." Kon déggam alxuraan ak baatin bu rëy ba loola kenn mësu cee gis ko mel ni moom.
Mu marqué nag jamonoom jëpp, marqué ñëpp, kuy chrétien, ngay tiijaan, ngay xaadir, ngay laayeen, ngay nga Sëriñ Saaliw ngir meloom, ndax uufoon ñëpp, bëri woon yërmande bu rëy rëy la amoon, yéene ñëpp jàmm, bëggoon Sëriñ Tuubaa, liggéeyal ko lool, uuf njabootu Sëriñ Tuubaa gi, bàyyi woon xel boroomam lool lool ci lépp, ba buy wax li muy jiital mooy maa ngi tuubal Yàlla, na ma ñëpp jàppale ci tuub gi, maa ngi ñaan ñëpp ñu ñaanal ma Yàlla njéggalu sunu borom te yilif lépp. Kon mooy jëmm joo xam ne ragal Yàlla ja foo ko natt woon weesu na ko, bëgg alxuraan foo ko natt woon weesu na ko. Li mu defal Sëñ Tuubaa ci alxuraan, ay ñaata daara ñu boole mokkal alxuraan ak tarbiya ak nangoo liggéey. Tey jeunes yi nga gis Dakar yépp ci Sénégal ñuy liggéey di dañ dañi ci formation Serigne Saliou, du ñu yàq te nangu nañoo liggéey. Nekkoon jëmm joo xam ni joxoon lool war ma doomu aadama, temporel ak spirituel, ku ne da ngay jàpp ne Sëñ Saliou yow rek la bëgg, ñëpp mu jox leen boppam, di yërmande, di kiiraay, nuru Sëñ Tuubaa lool, ba dund 92 ans yi ma leen waxoon léegi, mu dëppoo limu turu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba wuy ji wéyjuram wa Serigne Touba. Yàlla na ko Serigne Touba dolli rek ay xéewal yoo xam ne daa iman lay doon fu mu toll, fayal ñu ko bu baax a baax ngir li mu liggéeyal islam, liggéeyal ko yoonu murit, liggéeyal ko ndaw ñi, liggéeyal ko mag ñi, liggéeyal ko tarbiya, liggéeyal ko alxuraan, liggéeyal ko sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kooku mooy Serigne Saalihu Mbàkke, nekkoon ci njabootu Sëñ Touba, nekkoon juróomeel bi xalifa Serigne Touba, di koo xam ne kenn dootu ko fàtte. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Sëñ Abdoulaye Diop Bichri fi nekkoon di nab nabi rek, di jéem a wax ci Serigne Saliou kéemtalaayu liñ ci xam, te kenn du jeexal dundam, kenn mënu koo xam. Waaye Yàlla nañu Yàlla defal xéewal, defal nu sutura, defal nu mucc. Te télévision bii di Bichri TV tam Yàlla dolli leen ndam nag, ndax ñu ngi liggéey liggéey bu am solo ci diaspora bi, te yii war naa bari lool ngir tasaare liggéeyu Serigne Touba bi. Ndax Sëñ Touba dafa junjoon lii ci njaareem, daa am bis mu ni leen, ah, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam te daje na ak Iblis, Iblis mënu koo yàqal dara ba Yonent bi àggale liggéeyam ñibbi aljana. Daal ni man Serigne Touba daje na ak saytaane, saytaane mooy tubaab bi, mënuñu maa yàqal dara ba sama liggéey mat ma war a dem, waaye yërëm naa samay sët, rajim la ñuy dajal. Mag ñi ni tekk, mu ne ndax xam ngeen luy rajim? Ñu ni ko nga dimbali ñu ci Mbàkke. Mu ni bu rajim ñëwee sa biir néeg ngay tëdd di wax ak ku la neex, di gis ku la neex, di yóbbante ku la neex. Kon mooy jumtuwaay yi yépp jëm ci télécommunication ak média tout ci rajim la bokk. Kon nag ndegam guerre des médias dafa xew, ku ne di ci jàllale sa message ak di yàq. Su ñu amee nag ku taxaw pour fexe ba liggéey Sëñ Touba bi ñu saytu ko, yaatal ko, kon loolu tawféexu Sëriñ Touba la. Kon Bichri TV mi dafa bokk ci tawféexu Sëriñ Touba yi. Kon ñu gën a dénk murit yi nekk ci diaspora bépp ñu koy seetaan, di ko bàyyi xel ak di ko ñaanal ak di ko jàppale ak di ko soutenir. Jale ko nag ca sëñ ma jama mbay bi ko taxawal ak mbokk yi ci liggéey yépp. Yàlla leen ci Yàlla jàppale. Seen jëwrin ya, ñoom Mor Samb ak ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal. Sëñ Ibrahima Señaan, Yàlla sàmm leen, sàmm télé bi, sàmm ñi ci liggéey yépp te dolli seen xéewal, ndax sag lañu ci yoon yi, sag lañu ci lislaam. Te démb fii wane na ko ci Las Vegas, màggal guddi gi yoon def fi sëñ Sidi Mbàkke, woote ko fi sunu mbokk mu sëriñ Ibru Asta mu sëñ Maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, woote ko fii ci béréb boo xam ni kenn mësul woon a imaginer dinañ am lool tey tawféex ju toll noonu. 21 septembre jot, ñuy fàttaliku julli gi sëñ Touba julli woon ci géej gi, fàttalikoo ko nag ci béréb boo xam ne bu jafee gis la, defee ko fi, màggal ko. Démb ñu def ci nag nouveauté yoo xam ni man nañu làmmiñ yeneen réew yëpp, te démb presque wax nañ ko fi. Loolu nga xam ni liggéey bu rëy di premier pas, ndax nit dina nekk tey Espagne wala mu ne Italie wala France wala Angleterre, gis ci loo xam dina ko dimbali ba mu daal di mën a gëm sëñ Touba wala mu gëstu ci sëñ Touba. Te loolu lépp ci liggéey Bichri TV la. Kon Yàlla Yàlla kàttanal leen, Yàlla Yàlla dooleel leen, Yàlla Yàlla faj aajo yi, faj aajo yi képp koo xam ne rek yaa ngi xeñtu njub, ni ko sëñ Touba doon waxe, te teg ñu ci siraatal mustaqim, te fexe ba nangul la sunu taalibe. Sëñ Touba Yàlla nu ko nangul, te teg ñu ci xiir ñu ci liggéeyal ko. Nu ngi siyaar kilifa yi toogoon tamit ànd ak nun ne fi boobu ba léegi sonn ko, mel ni sëñ Moustapha Mbacke mu sëriñ Seex Mbacke Gaynde Fatma, noppaluwul ngir xam na bu baax yan bi ko maamam yan ci Amérique gi, nga xam bi liggéey bi di door fii ak sëñ Mouhamadou Mourtada lépp da cee ànd ba tey jii noppaluwul, mu ngi ci nekk di gunge mbokkam yi. Ku mel ni sëñ Maxtaar Mbacke male di sëtu moom it sëriñ Afiya, taxawaayam ci bis bi rafet na lool. Ku mel ni sëñ Mamor Mbacke, nga xam ni dama koy wax ni ko mention spéciale ci bis bi mu taxawal Mamor Jaara borom saam magi mag di maamam keroog ci Washington, def ci taxawaay bu rafet. Nga xam Mbàkke Mbàkke yépp mën nañ tey ji ñëw nañu teew ci bis bi, ndax lii sak la, honneur la ci Murit bu nekk ñu daje ci Las Vegas, nga xam béréb bu njaan caaxaane la, daje fi ñun di sant Sëñ Tuubaa, di fàttali ko julleem ci géej gi. Yàlla Yàlla faj aajo yi, guddal fan yi, wéral cër yi, te yàggal fi Seex Sidil Muxtaar Mbàkke lool, yàggal fi njabootu Sëñ Tuubaa ak njabootu Islam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.